أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñi leen nuyu di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaan ci dellu siwaat ak yéen ci sunu ñaareelu jotaay bi ñu doon amal ci suuratu Takaasur. Jotoon nañoo jàng aslëf ci saar bi bayam summa kalla sawfa taalamuuna. Ñu war a tàmbali nag kallaa law taalamuuna ilmal yaqiini. Yàlla subhaanahu wa taala ba tey mi ngi xupp ak di jàjj ak di tëkku ñi nga xam ne ñooy ëpp, ñoom la ëpplante di yóbbu ci ñuy dem ba ca bàmmeel ya di fa ëpplante, wala ñuy ëpplante ba dugg bàmmeel ba faatu. Ne xalset nañoo xam nag lañ fay fekk ëllëg ak lañuy daj ci ay mbugal yoo xam ne mu ngi leen di xaar ci seen bàmmeel. Loolu mooy summa kalla sawfa taalamuuna yim doon wax. Yàlla continue nag subhaanahu wa taala: kalla law taalamuuna ilma alyaqiini. Kalla liñ ci waxoon moo ca nekk, da ko baamuwaat ñetteelu yoon bi moo ne nii. Kalla suñ ko waxee rek ak jàjji la ak màbbal la lépp li nga xam ne nit ki defoon na ko ci boppam. Nit ñi diñ jàppaleen ne ëppalante mooy mbir yi, ak jàpp ne ku ëppale yaa man, ak ku ëppale ay mbir kenn du la mën a duma, kenn du la mën a mbugal. Nahnu aktharu amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi mu'azzabina. Loola ñu jàppoon nag kallaa moo koy dajji sànni ko ca àll ba. Kon mooy ñetteelu yoon bi nga xam ne moo ñëw di wone ne caaxaan yi ak ëpplante gi tax nit ñi bàyyi fi alxuraan dem di nekk ci yeneen, te suñu toppoon alxuraan ëppalante googu ñu nekke woon ak caaxaan yi ñu nekke woon danañ ko bàyyi te topp ak dëgg. Yàlla ne nag law taalamuuna, soo leen xamoon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ëppalante, law taalamuuna, soo leen xamoon ilmal yaqiini, xam gu wér a wér a wér, te loolu tiital mi ngi ci biir. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala bu ne soo leen xamoon xam-xamub yaqiin, loolu li muy tegtale mooy mi ngi leen di tëkku di wane ne daanaka caaxaan yi ngeen nekk yépp ñàkk xam la. Waaw, caaxaan yi ngeen nekk yépp ñàkk xam la, moo tax lu nekk ngeen di dugg, ëpplante gu nekk yéen a nga ca, sañ ngeen a def lu nekk, waaye boo leen xamoon xam gu wér, te loolu mooy ilmal yaqiin, kon da ngeen xam wala boog dana leen leer nàññ situation bu difficile bi nga xam ne moom moo leen di xaar, cas bu critique bi, problème bu rëy bi leen di xaar ci seen kanam. Law taalamuuna nag, law suñ ko xasee ba indi, la ca tegu mën naa nekk maadi, mën naa nekk mudaari, waaye ñaar yépp dañ koy wàccee wàcceeb maadi, loolu lañ ci jublu fii. Law taalamuuna ay law alimtum, soo leen xamoon dëgg-dëgg xam-xam bu wér, kon de da ngeen bàyyi lii ngeen di def nii, da ngeen ba jóge ci ëpplante gi ngeen nekke, da ngeen jóge ci caaxaan yi ngeen nekke te dem topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ilmal yaqin nag, ilmu ci boppam xam-xam la, yaqin xam-xam la, waaye yaqin mooy xam-xam bu wér. Kon idaafa biñ leen idaafa, loolu lañ tuddee idaafa bayaaniya. Ilmal yaqiini, xam-xam bu wér. Xam-xam bu wér nag mooy bu tombeeg li am, maanaam ngeen mel na da ngeen a janoog mbir ya, dégg nga. Xam-xam nag ñetti xam-xama nga ci, waaye yooyu yëpp dina ko leeral insha allahu. Li Yàlla bëgg a saxal nag mooy ñoom ci ak réer rek lañu nekk. Kon dañoo gàttañlu ci sàkku xam-xam, dañoo gàttañlu ci wër dëgg dëgg dëgg. Te loolu nag li muy jural nit rek mooy ëllëg lay comprendre, maanaam ëllëg lay xam li xew. Waaw, ëllëg lay xam li xew. Te li muy xam ëllëg mooy, te léegi lañ ko koy wax, mooy la tarawunnal jaxiima. Waaw, loolu itam dafa yokk ci jàjj gi ak xupp gi Yàlla subhaanahu wa taala doon doore saar bi. La tarawunnal jaxiima, la tarawunna ak dëgëral moo ci nekk. La muy tekki mooy law taalamuuna ilmal yaqiini, soo leen xamoon dëgg dëggi xam-xam, li xew dëgg-dëgg ngeen xam ko, kon da ngeen mel ne da ngeen a gis, da ngeen a jenoog sawara, da ngeen jenoog sawara. Loolu jërul ngeen di wax, jërul Yàlla di leen ko wax, parce que loolu dina am. Waaye suñu xamoon dëgg-dëgg li xew sax, dana mel ne dañoo jenoog sawara. Kon danañ gis sawara ci seen bëti xol ba duñ sañ a def lu Yàlla tere. Wala ñu wax ne da ngeen, Yàlla subhaanahu wa taala wax ji mu wax ne la tarawunnal jaxiima, da ngeen janoo ak sawara, jàkkaarloo ak moom. Lim ci jublu mooy da ngeen ci dugg, ndax dugg ci dara kat laata muy am day fekk ne nga gis ko ba noppi, la nga jàkkaarloo ak moom. Léeg-léeg arab dana wax gis fekk dugg la ci jublu, fekk teewe la ci jublu ak yu mel noonu. Wax jooju Yàlla subhaanahu wa taala wax nag mu dëgëralaat ko, summa la tarawunnaha. Loolu dafay ñëw ngir dëgëral dëgg-dëgg tëkku gi nga xam ne moom la leen Yàlla di tëkku. Bim ne kallaa sawfa taalamuuna, def ne summa kallaa sawfa taalamuun, ndax xam gi comme liñ ci waxoon rek, da ngeen ko xam fii, da ngeen ko xam fële. Sawfa taalamuuna li Ibn Abbas waxoon ne sawfa taalamuuna mooy da ngeen xam li leen nar a dal, li leen nar a xaar ci bàmmeel. Summa kallaa sawfa taalamuuna, da ngeen nar a xal seen ngeen a xam la leen di xaar ëllëg yowmal qiyaam, muy ñaari étape yu bokkul. Naka noonu fii itam looloo fi nekk. La tarawunnal jaxiima, da ngeen gis sawara janoog moom ci seen bëti xol, mel ne da ngeen a jàkkaarloog moom. Summa la tarawunnaha, da ngeen ko gis itam aynal yaqiini, ci ay bët yu wér, bëti yaqiin. Ilmal yaqiin mooy li nga xam ne xam nga ko, xam. Xam-xamub yaqiin nag mooy koo xam ne dafa dégg sawara te mosu koo gis, waaye wax nañ ko ci sawara daal ba mel ne ku janoog sawara. Xam nga kooku xam-xam bi bari na, mat na, waaye des na, ndax ba tey Jàkkaaroogu ak sawara dëgg-dëgg. Moo tax ñu ne la tarawunnal jaxiima, da ngeen janoog sawara, mooy da ngeen mel ne ku janoog sawara ci seeni bët, ci seeni bëti xol. Maanaam ñu lay wax ci sawara ak di la expliquer na mu tàngeeg na mu kiiweeg yépp, ba nga am ci ilmal yaqin nag. Bokkut ak nga am ci aynal yaqin. Boo ci amee ilmal yaqin mooy xam nga ko ba xam-xam bi fees dell ci yow, wir ne sawara ñun ñëpp gisaguñ ko, kon am nañ ci ilmal yaqin. Léeg-léeg sax kon dañuy mel ne ñun dañoo janoog sawara ci sunu bëti xol, ba tax li Yàlla santaane dañ koy def, li Yàlla tere dañ koy bàyyi. Duñ nangoo jege dara ci li Yàlla tere, ndax sawara moom la ñuy gis ci sunu bëti xol. Yéeféer bi nag loolu la war a am, comme amu ko nag dana ko gis beneen façon gis. Summa topp la tarawunnaha, da ngeen ko gis beneen façon gis nag bu dul gisu xol. Yéen da ngeen koy gis nag aynal yaqiini, mooy ci seen bët, bët yu wér ngeen koy gisee. Loolu di beneen xeeti xam-xam nag, comme nanguwu leen koo gis ci seen bëti xol, am ca ilmal yaqiin, aynal yaqiin nag moo leen di xaar. Mooy ëllëg yowmal qiyaam da ngeen janoog sawara nii muy jër-jëri, nga xam ne lii mooy sawara nag léegi. Tàngoor wi di agsi ci yow, nga xam ne nag am nga ci aynal yaqiin nag. Dégg nga, am nga ci aynal yaqiin. Bu ci nit ki duggee nag ba mu lakk ko nag, loolu mooy xaqul yaqiin nag, maanaam ñam nga ko. Kon ñetti façon yi xam-xam am na, mooy xam ko xam gu wér te gisagoo ko, dem ba janoog moom ak dugg ci biir. Xam ngiñ koy xam, xam gu wér mooy ilmal yaqin. Yéeféer yi buñ ci amee loolu rek dañuy topp yonent bi, dañuy topp lislaam, dañuy jub, ndax day mel ne dañoo janoog sawara. Loolu nag comme amu ko ci nag, aynal yaqin a ngi leen di xaar nag, mooy dinañ ko gis. Moo tax mu ne summa, da ngeen ëllëg yowmal qiyaam nag da ngeen ko gis janoog moom, jàkkaarloo moom aynal yaqin, am ci aynal yaqin nag, am ci xam-xam bu wér, certitude boo jàkkaarloo nii. Xaqul yaqin nag mooy nga laal affaire bi mu lakk la nag, waaw, nga laal affaire bi mu lakk la, bokkul. Kon da ngeen ko gis, summa la tarawunnaha ru'yata aynil yaqin, da ngeen ko gis gisug ku janoo ak moom nag ëllëg, ëllëg yawmal qiyam. Dégg nga, mu des nag summa la tusalunna, boo leen janoo ak moom nag laata ngeen cey dugg, caaxaan gi ngeen nekkee woon ak di ëpplante ba mu teelee na dugg ci lislaam, teelee na topp yoonu njub, teelee na topp ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola ngeen nekkee woon nag ba tax mënu leen a gëm, loola ay xéewal la woon, àdduna ju bari rek moo nekkoon ci yéen. Santu leen Yàlla dem topp yonent bi, santu leen Yàlla ci xéewal yooyu ba tax lim digle ngeen def ko. Léegi nag summa topp nag la tus ëlun na dees na leen laaj. Kon laaj gi suñ koy def mooy suñu janoog sawara. Moo tax mu ne summa gannaaw si bi ngeen amee aynal yaqin nag, jàkk sawara nag gis ko, balaa ngeen cee dugg nag, la tus ëlun na dees na leen laaj nag, dees na leen laaj yawma idin, bisub keroog, Dees na leen laaj ani naimi, ci xéewal yi nga xam ne Yàlla xéewal na leen ko ca àdduna te nanguwu leen ko woon a sant, waaye ngeen jël ko def ko ak puukare ak di ci ëpplante. Loolu dinañ leen ko laaj ëllëg yowmal qiyaam, balaa ngeen a dugg sawar nag. Dégg nga, ndax kéeféer gi ngeen nekke woon, loolu benn bàkkaar la bu leen war a duma. Waaye yooyu yépp la leen ci yóbbu woon ba ngeen nekk ca loola te won gannaaw Alxuraan, won gannaaw yonent bi salaay salaam, mooy ay xéewal yu bari. Moo tax xéewal da xawuta wóor. Waaw, an naimu nag mooy lépp loo xam ne nit ki dana ci bànneexu, moo xam wér-gi-yaram, moo xam cër yu amul benn sikk-sikk, moo xam di nelaw di yeewu ak yu mel noonu. Yooyu dee su ko dugal ci naim. Ndax lan? Ndax bokkul ak doomu aadama, mook doomu aadama bi ñoo taqaloo. Maanaam nit yooyu ci xéewal lañ koy dugal, waaye xéewal gi ñu leen di laaj bokkut ak googu. Waaw, xéewal gi mooy la topp ca loola, la topp ca lekk ak naan, la topp ca gëmmentu ak nelaw, ndax yooyu mooy xéewal yi nga xam ne ñépp a ko bokkale te kenn du ci laaj ëllëg yowmal qiyaam, kenn du ci laaj kenn ndox mi nga doon naan ak li nga doon tëdd di nelaw ak yu mel noonu. Loolu ay xéewal la yoo xam ne Yàlla da ko yemale doomu aadama yépp. Xéewal yeneen yi nga xam ne moo yokk nag, alal ju bari jeeg li ëpp sa soxla ba tax nga ciy puukare, loolu nag dees na la ko laaj ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax ñuy wax ne am na xéewal goo xam ne kenn du ko laaj ëllëg yowmal qiyaam nit ki, ndax loolu mook nit ki ñoo ànd. Nit ki dafa war a wér, dafa war a dégg carrément, di wax, di dox, di nelaw, di yeewu, di naan, di lekk ak yu mel noonu. Léegi nag lépp loo xam ne nag dafa fawqa, dafa féete kaw sa càkku, sa li nga am, sa moomeel, sa am-am, loolu dees na la ko laaj ëllëg yowmal qiyaam. Waaw, waaye kenn du la laaj li nga doon nelaw ak li nga nelawul ak di sa dégg-dégg ak yu mel noonu. Ñun la laaj xéewalu dégg-dégg gi la ñuy kii, déedéet. Waaye nag lépp loo doon dégg loo xam ne lu xaraam la, lu tax nga daan dégg lu xaraam, loolu dees na la ko laaj. Lu tax nga daan dox di dem fenn, lu tax nga nangam. Waaye xéewal yi nga xam ne dañuy toog peese ko nag, mooy li la Yàlla xéewale woon ba nga ciy puukarewu nag, ak di ca rëy rëylu, di ca tiitaru, di ca bànneexu, yooye dees na la ko laaj ëllëg yowmal qiyaam, ndax loola moo la teewoon a jaamu Yàlla, moo la teewoon a jaamu Yàlla. Dees na leen ko laaj nag yowma idin, bis buñ taxawee ba am aynal yaqin, janoo ak sawara. Dégg nga, loolu nag bokkut ak laaj gi ñuy laaj ay jullit seeni mbir. Bii laaj bii beneen laaj la boo xam ne ay mbugal ak i tiital moom moo koy sabab, wala boog moom lay jur. Du laaju nii rek kaay ma laaj la nga tontu, déedéet, laaj la pour yey la ne la ci caaxaan képp nga nekkoon, pour duma yi mën a taxaw nag. Waaw, pour duma yi mën a taxaw. Loolu mooy laaj gi nga xam ne moom la ñuy laaj yéeféer yi. Kooku su'aalu tawbiix la, ndax Yàlla xam na ne laaj gi duñ ci tontu dara. Bokkut ak nag ñu teg ab jullit ay mbir yu mu amoon, ñu war ko ca enquête, war a taxawal bi laaj ak tontu. Waaye laaj bee ñuy laaj kii nag, laaj ba moom jëmmi laaj bi ci boppam ay duma la, jëmmi laaj bi ci boppam ay mbugal la, ndax laaj yuñ mëntu tontu lay doon.
Kon Yàlla nee na da ngeen gis sawara soo leen xamoon dëgg-dëgg xam-xam, su leen Yàlla xéewale woon dëgg-dëgg xéewal, dëgg-dëgg xam-xam, da ngeen xam xam gu wér, da ngeen am ilmal yaqin ci sawara ba nga xam ne da ngeen koy gis mel ne yéen a ngi koy jàkkaarloog moom, maanaam da ngeen ci am ilmal yaqin, xam-xam bu wér ba koy gis ci seen bëti xol, mel na ku janoog moom, ba tax li Yàlla santaane ngeen nekk ca, li Yàlla tere ngeen bàyyi ko. Comme nag loolu amul nag, summa la tarawunnaha, da ngeen ko gis nag kon aynal yaqiini, gisu bët nii janoo ak moom. Waaw, boo leen janoo ak moom nag ngeen xam ne fii nag mooy seen mujj nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Balaa nit ki nag muy dugg sawara nag faaw ñu taxawal ko nag ba yey ko, ba mu xam ne sawara see ñu koy yóbbu ne kenn tooñu ko ca. Moo tax Yàlla ne summa la tusalunna yawma idin ani naimi, dees na leen laaj xéewal yi ngeen nekkee woon ca àdduna ba mu teelee na jaamu Yàlla. Loolu mooy naim gi nga xam ne moom lañ kii, xéewal yu bari ëpp sa aajoy bopp ba loola sax bari ba taloo jaamu Yàlla. Loolu nag mooy xéewal yi muy tudd. Te xéewal yooyu nag jubluwaay bi mu am ci laaj leen ko mooy bëgg leen a yey, ngir jëmmi laaj yooyu nekk loo xam ne lu leen di yey la seen diggante ak seen borom, waaye jëmmi laaj yi itam ay yar la, ay mbugal la, ndax laaj yuñ dul tontu la, te nit ki bu ci tontuwul dara itam day xam ne sawara rek mooy këram. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu bañ a dugg ci beneen saar bi insha allahu, ngir waajal ko suba insha allahu. Ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.